Asalaamaaleykum, salaamaaleykum.
Man li ñu war a kaas, kaasuñ ko. Li ñu war a kaas mooy dañu war a jug tëj TFM ak RFM, GFM lañu war a tëj, dañu ko war a tëj.
Bon, j'ai fait un petit récap de l'actualité, mais ci récap bi dafa am, je pars d'un constat pour revenir d'un constat.
National. Xam ngeen ne démb def naa benn vidéo jagleel ko député Pastef bi nga xam ne moom mooy soxna maire Amy Dia. Moom nag dama ko jox ay kaddu yi nga xam ne yëkkatiwul ay kaddu yu ni mel, ndaxte dafa am benn xibaar bi nga xam ne dafa siiw trop te benn télévision bu sérieuse di 7TV te Maïmouna Ndour Faye jiite ko, moom moo wax ne maire Amy Dia moom moo wax ne nañu wàññi bourse étudiants yooyu. Extrait boobu noonu bi mu ko gisee ci laa defee lii nga xam ne moom mooy sama vidéo, parce que damaa jàpp ne Maïmouna Ndour Faye ak expérience bii nga xam ne am na ko ci wàllum journalisme ak professionnalisme bi nga xam ne moom la ñuy wax ne moom la ngàlloo, yaakaar naa ne genre xeetu manipulation yu ni mel warul mën a tukkee ci télévision 7TV wala ci lépp li nga xam ne dafay ngàlloog organe de presse am. Loolu moo tax nag may indi ay kàddu jéggalu ci lii nga xam ne waxloo naa ko maire Amy Dia ginnaaw bi nga xam ne déglu naa version originale bi. Moo tax tey may indi ay kàddu rectificative di jéggalu soxla maire Amy Dia. Yàgg na.
Bon, je parle sur du factuel. Maanaam semaine bi boo leen seetloo, depuis Ousmane Sonko jógee Italie, waxul, génnul fenn, deful benn démarche, deful dara, toog ci bureau am, liggéey, encaissé dossier nii. Vous avez vu, maanaam c'est naze, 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 absolument rien. Suñu média yi que daal amul dara, vide, vide total. Mais Ousmane Sonko n'est pas sorti, mais il y a quelqu'un qui est sorti.
Dëkk boo xam ne da ngay gis maire bu feebar du ñeme dem hôpital. Xam ngeen lu tax maire bi du dem hôpital? Xam ngeen lu tax maire bi du dem hôpital? Parce que maire bi 5000 la amul. Am na maire yoo xam dañuy jékki-jékki arrêt cardiaque la ñuy dee seen kër. Tey am na ñuy manifester pour Farba gën non, ñu ne buñ ko bàyyiwut mën na dee mort subite, mën na am mort subite. Ay alibi la, dañuy fen. Et puis bu dee ñu suul ko, bu dee ñu suul ko, parce que ñoom bu ñu fiy diriger booy bëre dee nañu. Bu dee ñu suul ko, c'est fini, c'est très simple. Am na dëkk yoo xam ne bu fekkee milliards yi ñu koy toppee ni moom moo ko def, am na dëkk yoo xam ne du feebar sa ba ñuy wax ni non, mort subite cardiaque, dañ koy exécuter laa leen wax ni. Dëggoo leen ma de. Am na dëkk yoo xam ne Farba mi du nekk fi ñuy wax ay mort subite, affaire yooyu dañ koy rey. Dëggoo leen ma de, du dund laa leen wax. Suñ ko deful loolu, loxo bi la ñuy dagg. Fu mu demoon aji Makka ne feene Makka, fu mu demoon ca Kaaba ga, bu fa laaloon 1000 francs ñu dagg loxo bi. Saay-saay yi bon yi ñu doon tardel dëkk bi, téye dëkk bi en otage, réew xamadi ba bëgg a dee. Tey la ñuy feebar, bu ñuy nekk di jël suñuy milliards di ko roof ci seeni gàtt yi, feebaruñu, dara dalu leen, kenn dëggul ñu onk. Plateau bu ne ñu toog fa yuuxu, reewandu, xamadi, arrogant ba bëgg a dee, ànd ak mépris bu bon ci kaw sénégalais yi. Bu ñuy wax sax nga sant ni ñii dañu mépriser sénégalais. Léegi tey roue bi tourné, ñi jàpp leen la main dans le sac, ñu bëgg ñu gëmloo ñoom dañu feebar, di dem déclencher appareil judiciaire autrement, ah, ay bras armés ci ay ONG, ay lan, ay société civile, ay journalistes yu corrompu, ah, parce que boo yoree milliard, c'est très facile nga manipuler ay corrompus dans un pays boo xam ne rempli des gens yoo xam ne intérêt crypto personnel la ñuy doxee. Waaw, boo leen wooyee nga ne diw waxal léegi dafa taxawal ma jox la benn 5 millions, ñu jaay seeni ngor. Ces faux journalistes là, ils sont nombreux. Il faut qu'on apprenne à se dire des vérités et que bu ñu nekk fi di tourner autour du pot. Gis nga, man loolu laa utee ak seen yeneen influenceurs yu bëri ak activistes yu bëri. Man awma combat de buzz, wutuma buzz, soxlawuma buzz, buzz ñoruma. Su ma leen waxee sax ngeen partager, c'est pour que sénégalais yi jot info bi dëgg. Lu may wax loolu kese la, soxlawuma ku may xam. Mais lu ma war a wax dam koy wax ci nu ma ko war a waxee, te duma si regretter dara, parce que der gu ñuul laay xeexal. Man sama xeex ça dépasse même l'Afrique. Man der gu ñuul laay taxaw, parce que dama yëg ni man Moustapha dama war a taxawal der gu ñuul fépp fu ma war a nekk ci àdduna, dama war a taxaw pour sama der. Man loolu laa gëm, te noonu laa gëmee tamit der gu ñuul bu déranger ay der gu ñuul dañu war a téegal ndeyam bu nekkoon Sénégal sax. Te xam nga lu ma gën di métti ci der yi ñuul yi, Saa yu ñu toroxalee seen moroom der gu ñuul, lu ñu jël noonu ba seen moroom der gu ñuul torox, nasaraan yi lañ koy jox ak naar yi. Dégg ngeen bu baax lu may wax? Man dooma xañ sama lépp nga dem jox ko sama nawle mu may rey, may saraxu di waraxu, te sama tànk yi yëpp mu nekk alal. Nga nekk doom xaraam bu mag nekk ci biir réew mi, jël lépp lu nekk ci réew mi moom ko. Su ma la jotul saaga sa ndey laay def, su ma la jotee mbéj sa ndey laay def, su ma la mënee gaañ sa gaañ la. Nit yu ñuul yi dafa am ñoo xam ne faaw ñu commencé ñef seeni ndey ba ñu xam ni lu tax Afrique doxut ñoom la. Ils sont nombreux. Lu tax der gu ñuul nekk ci ginnaaw ñoom la, te Farba bi kenn la ci. Léegi kan moo war a gën naan yow da ngay manifester pour ñu libérer Farba? Demal jàngi. Mboolem sénégalais bu taxaw naan nañu libéré Farba sangam nangam, Tahirou Sarr sangam nangam, demal jàngi waat, demal jàngi àdduna, demal jàng sa histoire maam.
Spécialement ginnaaw bi nga xamee ne démb dama def benn vidéo ma jagleel ko ay jéggal ci kii nga xam ne moom mooy député Pastef Amy Dia. Gis naa commentaire yi takku nañ lool lool lool, ak ku nekk xalaat bi nga xam ne moom nga jibal. Tey nag dama bëgg a indi ñëpp ñi nga xam ne seex nañ yàbbi ci vidéo bi nga xam ne def naa ko ci démb, te damay tàmbalee ci benn kàllaama nasaraan bi nga xam ne moom la ñuy wax honnêteté intellectuelle. Xam ngeen man ba ma tàmbalee def lii nga xam ne mooy vidéo ci réseaux sociaux yi, am na leen li nga xam ne moom mooy sama bàkk, moom mooy mandargal, mooy maanaam lépp li nga xam ne dañ koy wax fii nii dañ koy wax ci yar ak teggin, mooy maanaam xalaatuñu def wala wax lenn li nga xam ne dafay niroog luy wàcce war ma doomu aadama wala luy manqué respect doomu aadama. Même bu fekkee ne wax naa si soxna Amy Dia ay kàddu yi nga xam ne moom waxu ko, mooy maanaam ay propos lañ suppar ñi, tey moom ñiy suppar ñi ay propos mooy ay médias yi nga xam ne ñooy nekk ci réewum Sénégal. Lii nga xam ne moom laa wax soxna Amy Dia amul lenn li nga xam ne niroo naag manque de respect wala niroo naag tooñ wala niroo naag leneen, ndaxte wax naa leen ne man ci jamonoy président Macky Sall laa commencé di def vidéo, te jamono jooju pour ab émoticône sax dañu daan yóbbu kaso, te mosumoon arrêté def samay vidéo. Léegi nag dama bëgg a ñëw ci lu ñuy wax honnêteté intellectuelle. Xam ngeen kii di Diomaye ak Sonko, ñoom bu ñu ñëwee dañoo ne ak ci lii nga xam ne moom mooy gouvernement bi président Ousmane Sonko jiite, mu tabb Aliou Sall mu nekk ministre des communications et des télécommunications. Ñu wax ne ci réewum Sénégal léegi fokk ñu jubbanti lii nga xam ne mooy axlu presse, parce que am nay presse yu bëri yi nga xam ne wàccoo ñu yoon, ñu teg ay charte. Ci charte yooyu nga xam ne teg nañ ko, ci lañ waxee ne léegi ci réewum Sénégal 7TV mun naa exercer, lii nga xam ne moom mooy RFM mun naa exercer, def seen liste ne ñii ñoo wàccoog loi ak règlement bi nga xam ne moom moo ngàllo wàllum presse. Léegi nag leneen li nga xam ne dama koy wax, dama bëgg ngeen may ma nopp bu baax bi. Kenn du wax ne ci réewum Sénégal Babacar Fall validé wul bu xama diplôme journalisme am, kenn du wax ne Mamadou Ibra Kane validé wul diplôme journaliste am, kenn du wax ne Aïssatou Diop Fall validé wul diplôme journaliste am, kenn du wax ne Maïmouna Ndour Faye validé wul diplôme journaliste am. Léegi nag dafa am benn mbir bi nga xam ne foog kenn koy xaajale, mooy lu ñuy wax éthique ak déontologique. Nit mun naa am diplôme bi nga xam ne moom la war a am pour mën a exercer, mais lii nga xam ne mooy wàllum éthique ak déontologie peut-être du ko am. Léegi dafay jëm sax ci yeneen domaine yëpp, parce que nit mën naa def 7 ans pour valider diplôme médecine am, mais mu nekk docteur bi nga xam ne lépp li nga xam ne médecine da koy tere da koy amal. Nit mën naa valider lii nga xam ne moom mooy diplôme d'ingénieur am, mooy maanaam mu dem jàngee fa ñuy defaree pont yeeg immeuble yi. Bu ñëwee fii Afrique wala fii ci Sénégal muy defar ay pont yu suux wala muy defar ay immeuble yu suux, te gis nañ ko fii maanaam ci réewum Sénégal. Donc foog ngeen def la part des choses entre nit kii nga xam ne dafa am média am ñu valider ko ak la nga xam ne mooy contenu bi nga xam ne moom koy jox. Contenu bi nag si doomu aadama bi lay dépendre, ndax moom am na lu ñuy wax honnêteté intellectuelle wala amul lu ñuy wax honnêteté intellectuelle, ndax moom ngàlloo nag éthique wala ngàlloowul ak éthique, ndax moom mu ngi respecté lépp li nga xam ne dafay jëm si bu tooñee mu jéggalu. Man maa jël sama responsabilité wax ne ah ginnaaw jël naa ay kàddu yi nga xam ne soxna Amy Dia maanaam wax na ko te moom waxu ko, ndaxte damay sukkandiku ci presse yi nga xam ne moom lañ jàpp ne moom mooy presse bi gouvernement bu Aliou Sall, mooy ministère Aliou Sall jox sañ-sañ ñuy exercer réewum Sénégal. Kon bu fekkee ne Aliou Sall dafa jox ab médium yi nga xam ne amuñu le sens de la responsabilité, ñu leen di bàyyi ñuy exercer ci réewum Sénégal, loolu du responsabilité Léon Baltasar le Caméléon. Responsabilité Léon Baltasar le Caméléon mooy am nay propos yi nga xam ne dama ko prêter benn personne, ma gis ne propos yooyu de moom dañ koo déformé te nekkul man maa ko déformé, ay nit ñoo ko déformé, ñu induire ma en erreur. Man ci sama responsabilité personnelle laa jëlee ne dama koy jéggalu, waaye képp ku dem déglu vidéo bi amul lenn li nga xam ne wax naa ko maire député Amy Dia mu niroog tooñ, parce que dama ko ne Afrique ñun suñuy yaay bu fekkoon ne Réew nekk na ci ay situation yu difficile, la nga xam ne mooy seen taxawaay mooy dañuy jël li gën a fort si ñoom, li gën a sacré si ñoom, mooy seen i wurus, mooy seen i or. Fii su may tontu ay nit, moo xam homme politique la, moo xam homme public la, moo xam star la, toujours ci argumentaire laa koy sukkandiku, laa koy teg. Amul lenn la nga xam ne dama koy wax fii te nekkul argumentaire, mooy maanaam wax nga wax ma dégg sa wax, ma indi ay argumentaire yi nga xam ne wax kott laa koy teg ci yar ak teggin. Kon nag jarul ngeen di xaabaabal, jarul ngeen ñu bëri ci yéen di wax naa non, da ngay vérifier, da ngay lii, da ngay laa. Wax naa leen ne liggéey bii nga xam ne bu ko def ci réseaux sociaux yi nekkul sama métier, defuma ko métier. Du ma xëy 8 heures ba 18 heures di def ay vidéo pour yéen. Damay def samay activité, lijjanti lépp li nga xam ne war naa koo lijjanti. Su ma daanelee ba noppi nag si laay doog a ñëw xool dépêche yi, ma résumé leen ko, parce que gis naa ne am na ñu bëri ñi nga xam ne soxal na leen, yitteel na leen. Loolu moo tax mais répété naa ay yooni yoon ne la nga xam ne moom laay def fii defuma ko métier, ci sama temps libre laa leen koy defaree. Kon nag bu fekkee ne am nay mbir yi nga xam ne dafay am lenn kot ngeen war a xool, mooy maanaam bu leen di yàkkamti di juger, di stéréotype, di dëggal nit fu mu dëkkul. Man tooñu ma kenn ci yéen. Kenn ki nga xam ne moom laa jàpp ne wax naa loolu naa koy kaddu yi mu waxul mooy député Amy Dia. Te képp ku dem seetaan vidéo bi doo gis lenn, parce que chaque jour dama koy répété fii, wax bu ñaaw do fi dagan, saaga daganu fi. Bu fekkee ne nag damaa jël depuis 3 ans may bloqué nit, au lieu man may yokk samay abonné, may wàññi ñëpp ñi nga xam ne dañuy am taxawaay bi nga xam ne nekkul taxawaay bu jub, nekkul taxawaay bu correct. Ba pare man su may waxee nit ne damay excusé wu, ñu bëri bëgg caa ut profondeur, fàtte nag lépp li nga xam ne maa ngi koy wax boobu ba léegi. Kon balaa ngeen di juger, di wax ay mbir yu bëree bëri bëri, da ngeen di xool lan laa wax jëmale ko si député Amy Dia. La ma wax ci moom amul lenn li nga xam ne mun na ma caa oowee dik wala mun na ma caa toppee quoi que ce soit, parce que waxuma dara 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 lu garaaw jëm ci lii nga xam ne dafa wax dañoo wàññi maanaam bourse étudiants yi. Même bu fekkee ne sax waxewu ko noonu ak idée générale la ñuy changé. Lii nga xam ne daal moom moo ëpp solo mooy maanaam man lu ñuy wax sama honnêteté intellectuelle, xooluma bu 7TV ndax ñoom président nañ ko excuse, xooluma bu keneen ak keneen. Man li nga xam ne man mooy sama responsabilité, loolu laa xool, loolu moo tax ma def vidéo bi. Nit yi nag dañoo bëri te wute, moo tax ba ku nekk daal lépp li nga xam ne da nga koy wax xool ci sa aqulaay taalaay. Te man loolu laa leen wax, li ma seq ak yéen lekkul leen loolu sama aqulaay taalaay.
Nangam demal jàngi waat, demal jàngi àdduna, demal jàng sa histoire maam, te demal gëstu ci Farba. Farba kañ la juddu? Farba kañ la juddu laa la wax. Farba boo xam ne cumbukaay Eumeu Sène moom moo fa doon nekk, kañ la juddu? Farba kañ la juddu? Milliard da ngeen wax ni da ngay yeewu nii liggéey ko. Yo non, dafa investir ci immobilier. Y a combien de Sénégalais yu investir ci immobilier? Milliardaires yi nekk ci Sénégal sax da nga leen di compter. Seen dëgg. Léegi comment ça fait que benn simple géwal mu war a yor ay milliards ba ëpp sa ay géeram? Parce que lan la ci wetu Macky Sall la nekkoon, parce que lan la maire la woon ci Agnangol, nekkoon na député. Nooy amee ay milliards te nga war a gérer ay famille, gérer ay kër, fay taxe, ah yor nga war a fay courant, fay joxe dépense et tout ça, nga war a yor milliards, yow miy juddu dëmb rek. Politique du enrichir, politique du enrichir. Bés boo gisee homme politique bu enrichir ci politique, sàcc la. Mais les théoriciens de la science politique wax nañ ko. Seen dëgg. Voilà. Man lépp laa leen di wax, il faut que ngeen yeewu. Der gu ñuul, il faut que mu yeewu. Il est temps, il est temps. Boo leen jëlee prison Rebeuss, comme tous les prisons du Sénégal, toutes les prisons du Sénégal, di ngeen fekk ay jeunes yoo xam ne saaku soble la ñu sàcc, jeune boo xam ne lu mu sàcc mooy motul 500 000, jeune boo xam ne dafa doon xeex rek mu am ku mu gaañ, après ñu jël ko dugal ko kaso, jeune boo xam ne peut-être dafa këpp boutique, ñu jàpp ko dugal ko kaso. Am na ñoo xam seen dossiers yi laaluñu ko, am ñoo xam ne ñu ngi ci kaso gi feebar sonn, lijjantewuñu leen. Xam ngeen lu tax? Parce que lan la? Ils sont issus de familles extrêmement pauvres. Tey ONG yi droit de l'hommiste, duma leen tudd, xam ngeen leen, ngeen leen gis ñi nekk au front ñiy défendre kii di Farba, c'est du lobbyisme. Wax naa leen ko fii, di défendre Farba, ce n'est rien du tout si ce n'est du lobbyisme. Parce que bu fekkee droit de l'homme moo leen tax a jóg, la situation incarcérale des jeunes sénégalais yu nekk ci kaso yi te.
Amuñu avocat. Lu tax ONG yooyu duñu jëlal jeunes yooyu avocat, ñu fexe ba seen dossier yi justice laal ko, liggéey ci pour que boo yooyu am liberté provisoire? Am na ñoo xam ne ils sont malades, am ñoom ci kaso gi la ñuy deewee. Kon dafa am un prisonnier de luxe ak prisonnier boo xam ne du prisonnier de luxe. Loolu ngeen bëgg a gëmloo ñii. Te droit war a impartial, tout le monde est né égal en droit et en dignité devant la loi. Loolu buñ koy wax, c'est fi depuis 1948 la. Te bu ñu delloo ci cosaan, Omar bun Xatab, saxaaba yonente gi, moo ko njëkkee wax. Nan ngay munee privé liberté nit boo xam ne bu mu nekkee ci biir yaayam la libre, et que tout le monde est né égal en droit et en dignité devant la loi? Léegi da ngeen ñu bëgg a gëmloo ni dafa am justice bu war a privilégier un soi-disant milliardaire voleur, un soi-disant manipulateur, un homme corrompu, que moom dañ ko war a génnee parce que dafa feebar. Mais libérer tous les prisonniers yoo xam ne dañu feebar, ñu ñibbi seeni kër. Boo leen bàyyi Farba, da ngeen di libérer boo yi nekk ci kaso gi yëpp te ñu am problème santé, ñoom ñëpp ñu ñibbi seen kër, parce que droit loolu la wax. Ñoom ñëpp ak Farba ñoo yem ci texte yi, Farba gënu leen. Est-ce que dégg ngeen baax lu may wax? Farba lu mu def dafa grave. Man un jour dama doon woo sama benn njegeñaale ca Sénégal, ci benn accueil hôpital lay liggéey. Ma dégg benn paa bu ñëw foofu pour faju, cardiaque la am, cardiaque, bugg a gis cardiologue. Ñi ne ko pour cardiologue da ngay fay, je pense, 5000 francs, xaw ma 10 000 francs. Paa bi mu ne ko: sama doom, man sonn naa, sonn naa, boole ma taxawut, gaw ma ni weer bi wala dinaa dox ci kaw suuf, ragal naa ma jékki-jékki rek daanu dee. Paa bi mooy wax de, mu ne ko: dimbale leen ma, man de 2500 laa yor. 2500 la paa bi yor, xaalisom xaajul mot. Gis nga sama njegeñaale boobu, moom moo jël ci poosom, dëggu la ma de, moo jël ci poosom complétel paa bi. Te bu ko defutoon, man maa ko doon def. Dam ko doon déglu, appel la maa moom ñoo doon wax, moom mu ci woon ci accueil bi, muy wax ak paa, man maa ngi déglu. Gis nga su génnewutoon ci poosom, man maay génnee fayal paa bi. Man maa koy wax: booy, bàyyi ma defaral la Wave nga fayal. Moom moo wax: paa, amul problème, naa la daggal affaire yooyu noonu. Après bu ñu paree, mu ne ma: booy, gis nga de suñu dëkk bi du mu mel, gars yi 5000 francs sax duñu faju, 5000 francs sax duñu faju. Bëri na sénégalais yuy dee, Farba moo leen rey, Macky Sall moo leen rey, Marème Faye Sall, Amadou Sall moo leen rey. Tous ces voleurs là, ñoom nu mu tuddati, borom Prodac, nu mu tuddati, borom lex yi duuf yooyu mel ni tapala fa, tellement que dam leen détesté sax ba sax du ma leen lijjanti est-ce que ñu ngi exister ba léegi quoi. Il y a tellement de sénégalais yuy dee, te lu tax ñu dee, ñoom ñoo leen rey. Tey boo leen demee tey Farba moom, zone bu mu nekk maire, Matam, Agnam Goli, for xor ko jere, boo leen demee ba ci biir, am na village yoo xam ne pour ñu naan, seen béy yi ak seen nag yi, fu ñuy naan fa la ñuy naan, foofu la ñuy fóot, fa la ñuy sangu, fa la ñuy naan. Ndox amu fa, eau potable amu fa. Bu ñu mayee ndox ci yeneen période yi, ndox bi day xonk, xasaw, salte, mais moom la ñuy naan. Dispensaire amu fa, hôpital amul côté ñu ne. Bu ñu feebaree, ci ay fas lañ leen di yëgal pour xool nan la leen di yóbboo. Moto sa mënul daw côté ñu ne ndax tali yi baax amu fa. Te ambulance muy jar 26 millions bien équipé. Ambulance boo xam ne original, ambulance bien équipée mënul weesu 34 millions, 26 millions, 34 millions maximum. Ay nit yor ay 300 et quelques, ay cent et quelques milliards di ko teg seen down toog. Ngene du ñu saaga seeni ndey, ngene du ñu wax justice lijjante seeni ndey. On est dans quel pays? Ñun ci révolution la ñu ne. Bu fekkee xamoo leen loolu mooy lan, ça veut dire que vous, vous n'avez rien compris. Dégg ngeen? Gis nga, baadoo la ci deret gi la rek. Ñii nekk di sàcc seeni alal, di jël seeni milliards, di trandi triande dëkk bi. Boo leen demee gëstu seen ndey, seen baay yépp ay baadoola lañu. C'est des traîtres, c'est héréditaire, ci deret bi la ne. Ñoo fi doon jaay der gu ñuul, musut changer seen dëgg. Voilà.
Parce que yéen ñu bëri si yéen, vous parlez mais vous n'avez rien compris et vous n'avez rien compris. Man am na yoo xam ne su ma gisee muy am Sénégal, sama xol may jeex. Day mel ni Jomaay jóg fa fu mu toog, man ma toog, mu may ma benn 3 weer rek, ma lijjanti dëkk bi ba mu naan coj. Man su ma toogoon dëkk bii nii, Jomaay fu mu toog tey, bu fekkoon Sonko man la tànnoon place Jomaay, man ma toog tey fu Jomaay toog nii, billahi wallahi talaay, 6 mois di ngeen gis dëkk boo xam ne jub, boo xam ne si biir dëkk bi képp koo xam ne kulu naa la roof naa ndeyam ci kaso gi bu yàgg. Naafex yi di yëg fu ne waaye ñoom Mamadou Ibra Kane, waaye dëkk boo ko bëggee defar, seen soi-disant chroniqueurs yi, damay laaj sa ban université la ñu génnee. Ah, dëkk boo ko bëggee defar, way waxuñu ne yoon bu mu def dig ñoom Pap Ngañ. Ah, c'est naafex la TFM ay way dëkk boo ko yoree ay sangam nangam. Ah, soo bëggee waxuñu bu yoon bu def liggéeyu, mais xam nga am na nit yoo xam ne boo leen waree téye, nañu waxtaan te juboo ay sangam nangam. Kan la ñuy jubool fii? Kan la ñuy jubool? Diw da nga yor ay milliards yu nga moomu, delloo si ko nga libre, nga ne yow doo ko delloo, da nga koy téye dëgër bopp, te muy alal réew mi, te muy alal réew mi, nga ne yow doo ko bàyyi, da nga koy téye. On est clair ak ñoom, c'est-à-dire képp ku jël milliard, dañoo wax nga delloo milliards yi. Loolu la ñu wax. Tapote leen gars yi. Moomoo milliards yi, femme noire, merci beaucoup. Jëlal milliards yi nga delloo milliards yi. C'est très simple, nga voguer à tes activités librement. Loolu lañ leen wax. Ñi ne ñoom dañuy téye alalu réew mi forcé ba pare nag bëgg a gëmloo Sénégalais yi ni politique lañ leen toppee. Ñoom jëluñu dara, ñoom jëluñu dara. Sama gaay, xanaa yéen doole ay Sénégalais.
Ak salaam Père Alioune Tine. Moustapha Diakhaté ne woon na fitna ngay dundee de, bu jàmm amee doo am xaalis. Ay médiation daal moo la neex, diggante bu ñàng nga cay dox tànk jàmm pour lekk ci dara. Mais yow, ministre bu ñuy changé, bu ñu changé wul, yow société civile yéen a koy wax. Te yow yaa fi doon wax ne état Pastef yi ngay bañ, nga tànn ñeenti ministre ci gouvernement bi yoo xam ne kenn bokk ci Pastef, ne nañ leen dindi. Abdourahmane Sarr, ministre de l'économie; Cheikh Diba, ministre des finances; Serigne Gueye Diop, ministre de l'industrie; Mabouba Diagne, ministre de l'agriculture. Ñi kenn bokk ci Pastef, te yaa doon wax ne état Pastef yi ngay bañ. Ana cohérence, père? Loolu lekk ngay wër, gëmoo dara.
Wax naa leen, Farba bu nekkoon Singapour wala nekk dëkk naar ya, dagg nañu loxo bi bu yàgg. Doon fi nekk sax di wax ne waaye te mu am cardiaque, ay affaire yooyu, affaire di indi ay expert, xaw ma nag expert médical, ay sangam nangam, ay ginaar. Mais yóbbu leen ko pavillon médical, mu dem toog foofu. Affaire yooyu bu leen fontoo ñi ñi. Bu fekkee moom bugul tëdd kaso, xaalis bu mu sàcc yëpp, milliards yu mu sàcc yëpp, na ko delloo Sénégal, ndax du ay milliards baayom ndeyom liggéeyu ko, ay maamoom liggéeyuñu ko, na ko delloo Sénégal. Loolu mooy dëgg bi. Bande de mécréants, bu ñu waxee ngeen nekk fi di défendre loo xam ne nit bu wér, ah, lu dul nit boo xam ne faru rab la am wala seetaane moo ko xiir, warul défendre yenn ni. Ab seetaane bu mel ni Farba, kan moo koy nit? Nan la nit bu normal di ko défendre Sénégal? Te moom fu mu dëkk Matam, wax naa leen, boo leen fa duggee ngeen gis affaire yu yéeme laa leen wax ni. Dem leen ay côté xorka jere noonu, añaam ngóoli, dugg ba ci biir ngeen xool, di ngeen gis extrême pauvreté, ay nit yoo xam ne saison sèche bu jotee dañuy wow koŋ, mel ni ñu dul lekk. Man mii sama leen di gëni ceene, parce que lan la? Mburu bu wow ak soow bu baaxul rek la ñuy lekk. Mburu bu wow, soow bu baaxul, ndox bu baax duñ ko naan. Bu ñu feebaree duñu faju. Gudd fan amu fa. Moom côté yu mu dëkk, gudd fan ñu fay gudd fan, da nga leen di compter, da nga leen di compter, bëriwul. Parce que lan la? Ah, indice de développement humain bi nu mu mel Sénégal dafa doy waar. Te ñu ko teg Sénégalais yi mooy ñu mel ni Farba, ñu mel ni Macky Sall, ñu mel ni Amadou Sall, ñu mel ni Marème Faye Sall ak ñeneen ak ñeneen, j'en passe. C'est-à-dire que un régime boo xam ne bu bon moo fi nekkoon. Léegi nañu ñëw ci loolu, ñu gaawal mbir yi. Recoupement lay def. Ñene nañu libéré Abdou Nguer, ñene nañu libéré Badara Gadiaga.
Su ma gisee ay Sénégalais yuy taxaw ñu ne Abdou Nguer, Badara Gadiaga, gars yi dañu am xam-xam, régime bi da leen ragal, gars yi dañu ban xam-xam la ñu am? Ban xam-xam? Xam nga réew ak mën a fen, loolu ku ne mën na ko mën, parce que moo gën a yomb ci kaw suuf, moom ak yàq ñoo yem. Xam nga tey boo leen waree tabax bâtiment, boo leen waree tabax bâtiment, dogul leen ma expliquer. Tey boo leen waree tabax bâtiment, dina leen coûter ay weer, ay maçon nañu sonn, di nga indi ay machine, di nga indi ay expert, ay ingénieur, di nga coûter ay un an wala 6 mois nu mu tuuti tuuti pour bâtiment bi taxaw. Mais tey boo leen waree daanal immeuble, 24 heures mu daanu. Fen tamit noonu la mel. Fen du xam-xam, reewandu du xam-xam. Su ma gisee ab Sénégalais buy toog naan booy dañu waaye dañu am xam-xam, dañuy sonal régime bi, affaire yooyu, mais reewandu moom kañ la war a doon xam-xam ci dëkk bi? Reewandu moom kañ la doon xam-xam? Kañ ngeen war a mën a fexe ba reewandu sol ay mbubu xam-xam ci biir réew mi? Kañ ba mën a fen? Kañ la mën a fen, mën a kàcc war a doon xam-xam ci biir réew mi? Kañ? Dam leen ko laaj. Su ma gisee ay Sénégalais yoo xam ne ñàkk yeewu, ñàkk jàng, ñàkk xam àdduna, bëgg a jël Abdou Nguer gi, Badara Gadiaga, def leen star, parce que lan la? Dañuy nekk ci plateau yi di fen, di kàcc, di reewandu, di saaga. Ngeen ne xam-xam la, loolu mooy xam-xam. Dañu dajewut ak seen doomu ndey ci plateau yi. Loolu tax keroog Amadou Ba mu fas yéenee taxaw taxawaayu doomu ndey Amadou Ba kii nii Badara Gadiaga, jour boobu gisoo leen ko mu réglé. Koo xam ne yow BFEM sax amoo ko, BFEM, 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 te moom jamonoom sa BFEM dafa yomboon de, BFEM sa nga koy triqué quoi. Koo xam ne yow sa BFEM sa da nga koy triqué, munoo fexe ba prouver ni yow sa BFEM dëgg dëgg dëgg, BFEM bi yow BFEM dëgg la. Kooku nan la ab Sénégalais war a toog naan kooku boroom xam-xam la quoi? Lu ko dugal kaso moo ko def, parce que dañ leen doon jox pour ñuy fen. Xam nga depuis njëlbeen li laa doon wax régime Diomaye bi, ma ne leen rien n'est plus compliqué que d'être opposé par des milliardaires voleurs, des voleurs milliardaires. Amul lu gën a métti mooy nga bàyyi ay voleurs milliardaires di leen seetaan ñu lay opposé. Xam nga lu tax? Milliards la ñu yor de, dafa bëri. Benn milliard kese mun nañ ko jël corrompre toute la presse. Journalistes yi ak ñoo sonn, journaliste Sénégal yi ñu bëri si ñoom sonn moo tax ñuy jaay seeni ngor, mujjee nekk mercenaire de la plume. Seen dara doyut, seen lekk doyut, seen naan doyut, seen dara doyut. Maa ak ñoom ñoo yem. Pour nga corrompre leen lu yomb la, lu très facile la. Le journaliste sénégalais, ay nit yuy yor ay centaines de milliards di ko manipuler ci biir réew mi, ñoo xam ne dañu këpp keesu réew mi ba lu mot 700 milliards, 7000 milliards, nga bàyyi leen ñuy circuler nii, di leen may temps ñuy voyager, di nekk ci réew mi, am lu ñuy lijjante, ñuy am temps di dem ci micro ya di wax et tout. Mais luy xew guddi ak ñoom ak journalistes yi ak yeneen, ngeen jégal ma, soi-disant juriste, ku nekk mën nga xalaat. Je pose bien des questions, du lu ma gis, du lu ma xam, je veux être clair, mais philosophie may na un intellectuel mu poser des questions. Guddi bu ñu demee daje ak juriste yi ak yooyu pour corrompre gars yi, di leen jox ay xaalis ci suuf, dina ma booy taxawama lii ainsi si dilemme laa ne, si problème bu sérieux laa ne quoi. Yacine Fall, tu as du pain sur la planche, madame la ministre ou madame le ministre, tu as du pain sur la planche. Est-ce que yaa ngi dégg? Tu as du pain sur la planche, Yacine Fall. Ku yor ay milliards di opposé kooku, pour mu manipuler justice lu yomb la. Loolu ku nekk si yéen mën na ko. Du yëfu xam-xam sax, yëfu luxus la. Luxus, xam nga yëfu xam-xam am na ak luxus. Da ngay woo gaay rek si suuf, ngeen daje genre añ di nga balancer ko valise bi si suuf, wala ngeen daje fenn nga, wala sa ngeen gënd Sénégal sa dem bitim réew daje, nga jokk ko, nga tënk ko mission, nga ne ko booy bloquer le dossier, parce que ainsi nii boo gars yi buñ may tëj rek muy métti. Ñoom ñu bëri si ñoom, vous pouvez soupçonner ni puis dans l'ombre Diomaye nekk foofu Jël suñu bale bi teg ko ci biiru palais ba quoi, di wéeru quoi, jabarom di wandeelu, ah, naan ay association lay créer, ay fondation ak yooyu. Bu leen fonto ñii. On vous a élu comme des révolutionnaires, gouvernez comme des révolutionnaires. Su fekkee nag xamoo leen luy nekk révolutionnaire, seen frère bi nekk Burkina Faso da ngeen ko mën a seetaan tuuti, mun na leen jox leçon, mooy Ibrahima Traoré. Loolu rek laa am loo xam ne dinaa leen ko wax. Mais tamit yar bi la da ciy participer, sa cosaan ça joue. Soo juddoo ci famille boo xam ne lu yomb, mën a fen, mën a tappale, dignité zéro. Boo demoon sa ba université jàng ba Sorbonne, ñu jàngal la éthique ak déontologie, billaahi walay talaay, boo ñibbisee di liggéey rek, fen ak sàcc rek ngay gën di mën. Loolu tax seen intellectuel yi ñu bëre lu ñu mel nii du fenn fuñ ko jàngee, seen société la ak seen famille. L'école bi da leen gën a may nag ñu intelligent, xam fu ñuy jaaralee mbiri circuit rouage yi depuis tout petit la ci seen famille. Papa bu mun a fen, yaay bu mun a fen, famille boo xam ne tàppale, dóor marto, bëgg lu yomb, xam nga ay saay-saay fees fa dël, nijaay saay-saay, bajen saay-saay, lépp teg xel, dóor marto, manipulation, bëgg lu yomb. Mais kooku boo ko dugalee ci ministère boy, lu muy jege xalaat mooy këpp kees. Léegi ngeen ne ñun duñu xeex ak gaay, dañu leen di bàyyi ñu def lu leen neex. Au nom de quoi? Au nom de quoi? Laaj naa leen, au nom de quoi lañu war a toog seetaan gaay yi def lu leen neex?
Ndour lu mag ñi xëyoon liggéey bëccëg, Youssou Ndour gontu yàq, gontu na yàq di ko yàq. Lépp lu Serigne Touba liggéeyoon, Alaaji Malick, Baye Niass, lu Serigne Saliou doon xeex, lu Serigne Babacar doon xeex, lu mag ñu baax ñëpp, parce que c'est jamais Youssou Ndour li muy def ak li mag ñi di def ak li këru diine di def, c'est diamétralement opposé.
Parce que alal bu ñuy jël, ñun ñëpp ku nekk am na si part. Yéen a fi tawoon di wax Aliou suñu 400 000, Aliou suñu 400 000, Aliou suñu 400 000. Dossier yooyu yëpp nañ leen laal. Te nag Yacine Fall, benn affaire laa ko bëgg a wax moom Yacine Fall, xaar leen ma, ma jël tuuti énergie. Yacine Fall, dossier yuy ndaw yi, sàcc yi ndaw yi baax na, mais priorité bi na doon sàcc yi mag yi. Aliou Sall bu Macky Sall, frère bi mi wax ni bàyyi na politique léegi neeg nii, baal na ku ko tooñ ay yooyu noonu, dafa yomb trop. Ñoom Aliou Sall yi yëpp, ñoom ñëpp na ngeen laal seeni dossier yi. Ñoom ñëpp nag laa wax, na ngeen laal seeni dossier, laal leen dossier yi mag yi. Ñoom Badara Gadiaga, Abdou Nguer, soo leen mënee sax bàyyi ñu ñibbi, bàyyi leen. Su fekkee nag sàccuñu xaalis, këppuñu kees, parce que Abdou Nguer, je pense que sàccul, dafa am lu mu wax ak yooyu, mun ngeen ko bàyyi mu dem. Xam naa war na si jël leçon. Badara Gadiaga tamit, millions yi ñu wax dañ ko gis, bu fekkee du luñ ko jox pour mercenariat de la plume, affaire de corruption ak yooyu, waaw, mun ngeen ko bàyyi mu dem. Seen dëgg. Par contre ponkal yi nañu daanu, heure bi jot na pour ñu daanu, parce que gis nga boo leen daanalul ponkal yi, dañuy jël suñu alal dem nëbbu ko ci paradis fiscaux yi, seeyal ko foofu noonu. Est-ce que dégg ngeen baalu may wax? Dañuy jël suñu alal yóbbu ko ci paradis fiscaux yi, seeyal leen, parce que plus ñuy am mobilité, plus ñu ngi en contact ak seen téléphone di communiquer, plus ñuy mën di voyager, plus ñu ngi wut protection au niveau international, parce que y a des gens yoo xam ne c'est des experts ci nu ñuy def ba effacer ay traces. Te bu leen fàttee ni ñoom xaalis yu ñu jël, alal yu ñu jël, traces yi ci loxo ay sénégalais la ne. Sénégalais yooyu ku ci nekk ku corrompu mun nañ ko corrompre pour mu effacer ay traces. Seen dëgg. Donc ponkal yooyu noonu faaw ñu daanu, faaw ñu daanu. Te da ngeen xaaw a yéex trop ci dossier ponkal yi. Man loolu moo ma jaaxal. Ponkal yi yépp ñu ci ku ci daanu mooy Farba ak peut-être Tahirou Sarr, mais am na ñoo xam ne da ngeen war a woo gaay. Heure bi jot na na ngeen jël dossier yi woo gaay, parce que il est temps, sans compter jeunes yu ñu fi rey. Politique Du yëfi caaxaan, dañuy waxante dëgg. Politique du yëfi caaxaan, on ne badine pas avec la politique. Waxuma nag da ngeen di caaxaan, mais am na rythme yoo xam ne un politicien devant apporter un changement dans son pays war na daw rythme yoo xam ne ñëpp xam ne kii dawam bi c'est rythmé, te rythme yi c'est en cadence élevée. Da ngeen war a di faxas dem, faxas dem, parce que xam ngeen gars yi kan ak kan, qui a fait quoi, quand, comment. Xam ngeen ko, qui a fait quoi, quand, comment, à travers quel effet. Effet bi mooy lu ñuy dund nii. FMI la leen wax tey, dettu Sénégal fu mu yegg, parmi les cinq pays les plus endettés de la planète, ñu ne Sénégal tey foofu la ne, ëpp na 100% suñu PIB. Xam ngeen c'est catastrophique, effet bi c'est énorme, c'est-à-dire que lu état bi liggéey fay bor rek, fay bor, fay bor, for fay bor. Nonobstant politique d'austérité, état bi mu ngi def ay jéego pour que sénégalais yi mën a dund le minimum, ñu mën a jot seeni dignité. D'ici là, gis ngeen dëkk bi, 10 ans ak lu ko weesu mooy tax mu redresse waat. 10 ans ak lu ko weesu, bu fekkee duñu caw ñii te caw leen caw yi saf, mooy tax recouvrement bu effectif am. Au moins ñu mën a def recouvrement à 70% de ce qu'ils ont pris du pays. Caw yu saf lañ leen war a caw pour que 70% lu ñu jël ci réew mi ñu mën ko récupérer. Mais caw yi ndaw yi, raay xaar, def nii, jël kii téye ko, après ñi xaar way certificat médical, justice bi nii, affaire yooyu. On doit pas rester 5 ans, maanaam un mandat lëm, te fekk réglé wuñu problème yi mooy ñu sàcc yëpp ñu roof leen ci kaso gi, ñu rey booy yi ñu commencé jàpp, ñu fi rey, justice am ba jaar police, gendarmerie, entre autres nervis yi, ah, armes yi doon circuler Sénégal ci biir, ah, colis d'armes boobu ak milliards yu décaissé ba jënd. Abdou Karim Xawma Sall mu wax ñu nan la def armes yooyu, fan la dugg, et puis traçabilité lépp leer. Bu leerut moom it dem jëli ko, mu dem tëddi fu mu war a tëdd. Gis nga réew buñ ko bëggee defar, buñ ko bëggee defar, maslaa daf ci war a yeex, lépp dafa war a ànd ci jub, jubal, jubanti. Xaar di yoot di def nanka nanka daf ci war a jeex, lépp a war a gaaw. Lu grave moo fi amoon Sénégal la, il faut pas que ñu téye ko comme loo xam ne lu simple la. Affaire yu grave moo fi amoon, dama koy répété waat fii.
Te bis bu nekk nga dégg gàmmu mbaa màggal ñuy gërëm Youssou Ndour. Bis bu nekk nga dégg kilifa boo xam day taxaw ci télé bi, ay kilifa diine taxaw naan ay Youssou Ndour wayam bii moo ma neex, wayam bee moo ma neex, ay waaraatekat. C'est-à-dire ni ñu bëgg jël bële jël le mal jaxase ko ak le bien. Nit da ngay xam sa bopp.
Est dëgg, ñoom amuñu sàggu ci Cheikh Anta Diop, sauf ñun sénégalais, tellement que dañu ñàkk fayda, hypocrite, nekk ay saay-saay yu bon, ba lu ñuy lépp lu ñu Yàlla may ñun ñoo koy njëkke yàq. Serigne Touba sax, soo leen gisee sax tubaab bi yóbbu ko, suñuy yaafu si maam yi fi nekkoon la de, dañoo yaafus rek, duñu ay xeexkat, ay traître ampagay seeni biir. Ku leen ko wax ngeen mer. Seen maam tirailleurs yi fi nekkoon bëréew na ay traître seeni biir, ku leen ko wax ngeen mer. Te loolu moo am. Histoire du rafet, histoire lu koy tënk mooy dëgg, du ay cliché yu rafet. Lu koy tënk mooy dëgg, mooy cliché yoo xam ne dëgg rek moo ciy lalu. Loolu mooy histoire. Histoire new fi pour lu rafet wala yu mel noonu, non, non, pour dëggal dëgg la. Histoire loolu la. Iba Der Thiam, lu tax mu misère ba mujjee faatu? Parce que dafa bind ay livres yoo xam dafa bëgg a restaurer histoire u Sénégal. Ku nekk taxaw fee bëgg ñu tëggal ko ay tama maamam, ay maam yoo xam ne ñu si gën a bëre ñoom ñoo fi, ñu si gën a bëre ñoo xam ne ñoo fi jaayoon seen yeneen kilifa yu fi nekk fii révolution Lat Joor sa ñoo ko trahir, ainsi de suite. Réew goo xam ne trahison sur trahison, sénégalais du sutural moromam sénégalais, lum ko xamal rek mu xawi ko. Ci nit yi ñuul yi gën a yées ci lañu bokk. Sinon kon xoolal texe nañu bu yàgg. Looloo tax bénéficié wuñu ci Mamadou Dia, bénéficié wuñu ci Cheikh Anta Diop. Pourtant ca Sénégal la Thierno Souleymane Baal waxee.
Ay ponkal toog suñu réew, teel a wax, teel a tracé contrat social. Ñun mënuñu fexe ba am dégg-déggin. On est trop fier bu ñuy lakk ay lakk kaddu nasaraan. Sénégalais pour mu yëkkati dënnoom fier comme yeneen africain tamit. On est nombreux. Su ma waxee sénégalais yi rek, tudd naa ñëpp. Il faut que mu lakk nasaraan quoi, moom si lay gën a fier. Bu lakkee anglais bu neexee, pour moom intellectuel la quoi. Bu lakkee tubaab bu neexee, pour moom intellectuel la. Jomaay sax des fois nga gis ñu koy critiquer, ñi déggul tubaab sangam nangam, kii sax moo koy gën a dégg tubaab. Yéen daal, intellectuel mooy ku dëgg lakkum nasaraan. Loolu aliénation lañ koy wooyee. Un intellectuel africain dafay am lu ñuy wax connaissance propre, lu ñuy wax la connaissance directe.
Mais Ousmane Sonko n'est pas sorti, mais il y a quelqu'un qui est sorti, maanaam un grand monsieur qui est sorti, en l'occurrence Mame Birame Wathie. Il a parlé des choses si importantes yoo xam ne daa waroon heurter conscience su Sénégal bu nekk heurter. Déjà maa ngi avertir le tout ministre de l'intérieur, maître Bamba Cissé. Monsieur Bamba Cissé, maa ngi lay waxaat, Bamba, demal nga déglu kàddooy Mame Birame Wathie ak fi mu la joxoñ. Maanaam Mame Birame Wathie mu ngi wax lu am importance. Ma simulation, simulacre, maanaam presse bi, journaliste bi waxoon bus bi war a am, bus bi après 2 semaines affaire bi door a am, pour wan ne la wan Mame Birame joxoñ na la là où le bât blesse, fan problème mu sénégalais yi fan lay jóge, ak média bi interrogé waa ji après bi mbir mi amee, moo lay wan ni donc ñun gaa yaa ngi seetaan. Te loolu c'est un lu dangereux ngi noonu Sénégal, loo xam ne Mame Birame Wathie émission bi moom Moustapha Mbaye, dem leen ngeen dégluwaat ko sénégalais yi. Sonko génnul, mais Mame Birame génn na. Dem leen ngeen dégluwaat Mame Birame Wathie ngeen xool. Et pourtant Mame Birame Wathie mu ngi wax lu am solo, mais Sénégal looy wax te boole woo ci ay caaxaan, boole ci woo ci yenn yi, kenn du la déglu franchement. Te Mame Birame Wathie moom moo def émission wu semaine bi. Bon, j'ai vu nag sama mbokk patriote yi, bon, mënuma leen ko tere, mënuma leen ko kii, mais maa ngi wax sama mbokk yi, ay Abdou Aziz Sall, sama waa ji quoi, gaa yooyu ak gaa yi yaa xay ci sa waay yaaram, dimbali leen seen bopp, ngeen bàyyi Karim Xrum Xax mi ngeen di xam ne gëmul sax boppam bay gëm li muy wax, ngeen koy partagé. Parce que Karim lu mu mës a def, lu mu mës a wax, nee na tuub na ko. Te Karim nee na nitu dëgg la, lu mu mës a wax Karim, boo leen xëyoon xëy xëy mu confirmé waat ay waxam ne imam Alioune Badara Ndao terroriste la, bu mu leen bett, bu leen dara bett ci waxu Karim. Mais jëlaat Karim di ko teg ay Karim Xrum Xaax ay nangam, franchement man pour man, bon, da ngay abuser galerie bi quoi. Yooyu gars yi di commentaire, gis nga bu dara xewul, ignorer moom. Gis nga la meilleure façon de faire la politique mooy di ignorer. Ñun dañoo toll foo xam ne maanaam daa am ñoo xam ne soxlaatuñu leen, daa am fu ñu toll woon, toll foo xam ne ndox muy fay lakk gi soxlawul woon ñu koy segg. Léegi dañoo toll ci segg. Pourtant Ousmane Sonko wax na ko Italie, c'est vrai, bari na fi ñoo xam ne seen groupe WhatsApp la ñuy toog di organiser dara di organiser, parce que Pastef dafa bari ñoo xam ne mariirandoo lañ. Am na ñoo xam ne bu ñuy wax waxtaanu cerveau bokkuñu, parce que nit boo bëggee dégg ñu ne la nit ki nitu dëgg la, demal xool ndax bare nay àndandoo, demal xool ndax bare nay nangam, demal xool ndax bare. Boo bëggee bëgg xool ba xam ne kii nitu dëgg la, demal xool nu mu def ak gone, nu mu def ak xale. Maanaam adduna boo bëggee xool ndax nitu kii nit kii nitu dëgg la, demal nga xool nu mu def ak ni mu def ak maanaam ak nit ñi ñu koy taxé dof. Fii ku fi mës a yegg, ku mës a def, nit ñi jàppe nañ la dof. Am na ci daa am ñoo xam ne kuy dem du ànd ak ñoom, daa am ñoo xam ne nit ku bëgg a dem doo ànd ak ñoom, nit ku bëgg a sori doo ànd ak ñoom. Te loolu Yàlla da ko dogal ba pare. Dafa même adduna booy tàmbali dara, tàmbali yëf, gis nga ñi la gën a miin, gën laa xam, mus duñ la mës a gëm. Loolu am na ba ci yonent bi, duñ la mës a gëm. Après nag bu la nit ñi gëmee ba ñu xam ne lii dëgg la, ci la ñenn ñi di randatu di xool effectivement ndax lii dëgg la, ndax nangam. Am na ñoo xam ne lenn rek lañ mën ci yow, nga dee ñu ñëw jaala la nga ci ba après nag mbo teg si sa, parce que daa am ñoo xam ne ci àdduna tu deviens toujours un inconnu, tu deviens toujours un méconnaissable. Te loolu nag day am ñoo xam ne ñu la gën a proche lañ, dañ lay gën a proche. Adduna lépp looy tàmbali te déggoo dof bi, déggoo ñenn ñi, surtout Sénégal, ñu lay daggal yenn yi wala ñu lay teg ne jàppal ne dama ko. Te gis nga adduna bii dafa toll foo xam ni daa am ñoo xam ni boo àndeex ñoom sax di wuti dara, booy dem tiital. Te gis nga dafa am ñoo xam ne wala Yàlla defaree pare, daa am ñoo xam ne yaay def ci ñoom, ñoom defuñu ci yow de, mais yaay wàññeeku di def ci ñoom. Mais ñooñu nag, con qu'ils sont, idiots qu'ils sont, dañuy yaakaar ni ñoom ñoo la defal, da nga leen waral, te fekk ne yow yaa leen di def, ñoom defal defuñu la. Donc dans la vie il faut savoir maanaam am direction. Gis nga nit boo amee objectif, objectif mooy Li ngay def, ñun li ñuy def, li ce qu'on est en train de faire là, ce travail qu'on est en train de faire, c'est pas pour nous. Ce travail qu'on est en train de faire, encore une fois, ñun on est la génération à sacrifier. Acceptons-le. À sacrifier nag, cela ne veut pas dire que ñun waruñoo dund, waruñoo am. On a besoin d'une certaine quintessence pour vivre. Donc ce qu'on a ça en tête, loolu lay am en tête. Gis nga ay nit bu ñuy ànd, ñun bu ñuy ànd ni ay nit, boo fekkee seen nitu dëgg, boo leen fekkee seen quartier général, il faut savoir dire non quand c'est non, il faut savoir dire oui quand c'est oui. Ay nit mën ngeen toog quartier général waxante dëgg. Li ma sama sëñ bi di wax rek, maanaam àndu naa féq rek la ñëpp di ànd di bokk d'accord. Am na ànd yoo xam ne boo d'accord leel d'accord ma. Sonko, il l'a dit, il l'a répété. Boo leen di ànd ci loolu d'accord leel d'accord ma. Bon, y a une façon, am na foo xam ne fu ñu koy waxee, am na fu ñu ko dul waxee. Bon, maa ngi féliciter aussi, di féliciter bu baax Waly Diouf Bodiang ci position politique yi muy jël. C'est vrai, position politique yi muy jël baax na lool, mais je le dis et je le répète, Waly Diouf Bodiang, ubbil port bi, yaatalal gaa yëpp xaj, gaa yëpp xaj ci de prime abord nag patriote yi lañ jël patriote. Donc man lii laa am ci récap boo xam ni maa ngi koy wax ci dimanche bi, di leen wax ni Sénégal, gars yi, médias yi, suñu médias yi amuñu matière, amuñu dara. Benn matière lañ am, mooy Ousmane Sonko matin, midi, soir, Ousmane Sonko night and day, Ousmane Sonko day in and day out. Kenn bu Sonko génnul, deful geste, deful dara, gars yi xool, c'est le vide total, amul dara, amul leneen. Léegi nag bon, gis naa fi benn affaire boo xam ne mooy Wally Seck, cooleeg gu waykat beeg yooyu, gars yi dañ ko doon jéem a def dugal ci benn guuta goo xam ne Wally bu ci duggee day dugal boppam, parce que fii gars yi yaakaar nañ ni ñoom ñëpp Ousmane Sonko leen di xañ, Ousmane Sonko leen di jox. Ousmane Sonko xañu fi kenn, joxu ko fenn. Réew mi, askan wi ñoo toll foofu, maanaam askan wee toll ci laaj seen alal, laaj mbir fu mu dugg, lu ci taxee lu ne ku ci tax, sans complexe, sans porter de gants, koo mën a doon, amuñu complexe kooku di la woo. Parce que aussi lii exemple di wane ndaw ñi tamit. Gis nga des fois yàkkamtee yor wala yàkkamtee rouler en ci yenn voiture yi ak yàkkamtee dund benn dund bu nickel bi dina jur yenn yi de. Lii nii de leçon la pour ñëpp nag. Te pourtant nag Mame Birame il en a parlé sur bi. Gis nga yi gars yi di def nii, c'est du leçon wu ñi passé nii de, mais leçon wu ñi fi ne la di waajal di def na, parce que on est en train de faire ce pays là et ce pays là va se faire. On va faire ce pays là et on est en train de le faire. Donc les sanctions yu gën a ultime, d'abord da nga koy tàmbalee ci maanaam ci ñi fi ne, nga xam ne da nga leen di jox benn ballon de sonde wala leen ni suba yéen lii boo leen ko defee, ñii sax ñoo leen di gën defe ñii. Sanction yooyu moo fi ne, c'est pas tuddal Wally Seck, tuddal nangam. Donc loolu exemple yooyu la ñuy jox suñu jeunes yi. Maa ngi waxaat encore une fois, suñu école bi, suñu élèves yi, colko yi, maanaam booy yi imposé bi leen milieu di imposé, booy di bëgg a doon nitu milieu, di bëgg a doon koo xam ne maanaam ngi naan sa vodek takk sa siin muy daw, du bëgg a doon waayenkat, maanaam waayenkat yeeg yi ñi tux ak ñiy taxawaalu, maanaam ñooñu ci mbedd mi, la rue, moom lañ bëgg def exemple. Loolu du exemple ci école yi, loolu du exemple ci ndaw ñi. Gis naa ko nag ci nawetaan yi, fléau bi di dem booy, parce que ñun suñu doom yi dañ leen war a jàngalaat nawetaan. C'est vrai, c'est bien beau, bien beau vacances, nit ñi nekk ci nawetaan, nit ñi nekk ci ambiance, mais attention, attention, nit da nga war a doon do xale, da nga war a doon exemple. Mais am na ci yoo xam ne maa ngi koy seen muy ñëw ci xale yi, surtout yenn yi di ko bëgg a def nag mode, alors que loolu du mode. Nit da ngay jéem a xool lu gën a correct, sol ko bu gën a correct, watu correct. Loolu dañ ko war a imposer ci école yi, watu bu correct, solo bu correct, nañ ko tàmbale ci école yi. Bientôt l'ouverture des classes, maa ngi ñaanal ñëpp.
Jomaay sax des fois nga gis ñu koy critiquer, ñi déggul tubaab sangam nangam, kii sax moo koy gën a dégg tubaab. Yéen daal intellectuel mooy ku dëgg lakkum nasaraan, loolu aliénation lañ koy wooyee. Un intellectuel africain dafay am lu ñuy wax connaissance propre, lu ñuy wax la connaissance directe, le savoir direct. Cheikh Anta Diop loolu la wax. Cheikh Anta Diop mu ne le savoir indirect est extrêmement dangereux parce que source de manipulation la. Da ngay dem ci kenn ci xam-xamam nga jëlee si, après nga jël loolu def ko sa moomel, nga ciy xalaat, ngay jaay ni xam nga, fekkee xamoo. Xam nga ku xam mooy koo xam ne moom ci baatin bi la branché wu direct, moom moo xam nag nan lay fësalee xam-xamam, xanaa ci wolof wala ci joola wala ci njaago wala ci kàllaama lébu wala alpulaar. L'essentiel moom mu ngi wax, nit ku ñuul buy wax la, nit ku ñuul buy wax loo xam ne da ko liggéey ci baatin, ci cosaanam, ci aadawam, génnee fa xam-xam di defar ay solution pour ñoñom. Kooku mooy intellectuel. Mais dem jàng ca l'école nasaraan yi, am ay diplôme kese, nga def ne yow intellectuel. Ko ñun ñëpp ñu nekk ay intellectuel, dem leen jàngiwaat. Gis nga livre yi, livre yi du lenn lu dul xeetu manipulation. Mais nooy def ba yow livre yi du ñu manipuler? Boo leen liiree ba pare, da nga leen di analyser.
Constat, illustration, déduction, raisonnement scientifique. Il faut un vrai intellectuel mooy koo xam ne texte bu mu abordé day jël recul, taxawaat te gëm énergie yu nekk ci moom, moo xam ne moom sax benn entité de connectivité la avec le cosmos, te mu gëm ni moom war na contrôler le cosmos. Forcé day am la raison. Raison boobu mooy tax xelom guidé ko ci luy dëgg. Loolu mooy connaissance directe. Mais connaissance indirecte dafa dangereux, comme ni ko Cheikh Anta Diop waxee. Looloo tax ñuy yàq Afrique yëpp, seen homme politique yëpp connaissance indirecte lañu yor. C'est-à-dire connaissance indirecte bi lan la? Fa lañ ko jëlee ca Sorbonne. Seen avocat yi, seen magistrat yi, kenn gënu leen caay-caay. Ku ci gën a jàng droit, maîtriser ko, mooy le plus corrompu du pays. Sénégal saa yu mu tàkkee, c'est des intellectuels ñoo ko taal. Bu ñu yégee nag ca podium yooyu di wax, ku nekk di jaay man maa jàng ak yooyu noonu sangam nangam. Mais ok, jàngal, amal diplôme, mais yow sa jàng ban njëriñ la amal sa askan? Soo waxee sa ñu xeeb la. Xool leen événement yi fi xewoon mois de mars 2021 ba nu Macky Sall demee. Procureur bu gënd nga wax nga suur, mën a fen, ku dax moromam fen nga ne kii la, ku dax moromam kàcc nga ne kii la, ku gën a réew gën a xamadi nga ne kii la. Ñoom Antoine Diome entre autres. Way, on a trouvé benn antipersonnel mine bu mu jëlee ca Casamance. Way, mu ngi tudd xaw ma naka sangam nangam, mais buñ ko téyee ngannaa yu mu yor am na sa ay billets xaalis yu mu yor yoo xam ne ay billets américain sangam nangam am na. Mais buñ leen tegalee gars yi liñ fi doon wax kulunaay, je vous assure que da ngeen wàccu. Te pourtant ay nit lañ yoo xam ne ñu si gën a bëri ñu ngi jàng tugal, ñu si gën a bëri ñu ngi jàng ci ay université yu mag ju ñëw, parce que la connaissance indirecte lañ leen jox. Du ñu ay intellectuel de, man maa leen gën a doon intellectuel 10 000 fois ñu si gën a bëri si ñoom. Te Yàlla dafa def nag ma jàng. Am nga bu ma nekkoon sax si cosaan sama raw leen, bu ma yemoon ci cosaan bi kese, ma jël téere yëpp teg fee. Am na si ñoom ñoo xam ne sut naa leen lu bëri, parce que amaluñu leen njëriñ lu dul fen, tappale, wax lu dul dëgg, jaay seeni réew, trahir seeni réew, wor seeni réew. Xolu patriote yoruñu ko. Un intellectuel bu amut xol patriotisme du nit, kooku dëmm sa moo ko gën. Un intellectuel boo xam ne amul xolu patriote, kooku du nit, dëmm sa moo ko gën, kooku nooxoor dëgg la. Looloo tax nu ñuy def ba duñu rey maître Sey ba pare duñu wax justice kan moo rey maître Babacar Sey, du ñu ko wax. Balla Gaye étudiant bi kan moo ko rey, duñ leen ko wax. Ah, Mamadou Diop ku ko rey doo leen ko xam. Bassirou Faye doo leen ko xam. Ah, kan moo rey Blondin Diop ca Gorée, doo leen ko xam. Kuñ fi rey doo leen ko xam, parce que ay bandi ñoo leen di diriger, ay bandi ñoo leen di diriger, soi-disant intello sorti d'université de grand renommée internationale, mais inutile pour la bonne marche de leur pays, incapable de guider leur pays, incapable d'octroyer une lumière à leur jeunesse. Toujours dans la manipulation, la démagogie politique, la mafiosomie politique, toujours dans la corruption. L'horreur Afrique ñoo ko ràndal, lu yàqu Afrique ñoo ko yàq. Bu deret tuur yee, ñoom ñoo tax deret bi tuuru. Mooy mais intellectuel bu mel noonu ban njëriñ la am? Dam leen laaj, intellectuel bu mel noonu ban njëriñ la am? Loo tax niveau bi dafa war a kawe. Ñun ci révolution la ñu ne. Gis ngeen nit ku ñuul bu ñu bëgg a tardel, dinañ la lem ba nga ron, yàq la yàqet, parce que dañu xam lu fi xew yépp. Ousmane Sonko mii mooy seeni problème fu mu toll nii. Yéen ñu bëri si yéen. Non, le problème c'est pas Diomaye. Soo leen bëggee ñu defaral Sénégal, soo leen bëggee Sénégal baax, faaw ñu takk suñu piste fit. Sénégalais bu fi ñëw taxaw bëgguñu tardel, ñu tëgal ndeyam. Heure boobu moo jot. Dégg ngeen, man loolu laa gëma. Man gëmuma marche arrière, ñuy dem ba lu ñu fi daloon jamono Senghor, Abdou Diouf, jamono Abdoulaye Wade dalaat ñu fii, jamono Macky moo fi gën a jege mu dal ñu. Mooy toog di masla ak ay sénégalais yu dëgg seeni ndey bu retardé ñu ñun ay jamono ñu nekkaat fi ay génération di jooy, ñoom du ñu texe.
Seen dara du baax, seen dëkkandoo dara du dox, mais ay weccit yu ndawee tax ñu téye dëkk bi yëpp en otage. Benn groupuscule de mafioso ñooy yëkkati ay immeuble, utiliser seen xaalis boobu, manipuler justice bi, di protéger seeni bopp, manipuler médias yi pour protéger seen bopp. Loolu mooy jeex fii. Ku fi gën bu nga nekkoo ci lu leer, boo buggut ñu wax la dëgg nag, boo buggut ñu dal sa kaw, saaga sa ndey, fexeel nga nekk ci loo xam ne moo baax, ñi may la jàmm ak salaam. Dinañu saaga sa ndey, ñeef la, jàngal la xam-xam, wax la suñu jaar-jaar, wax la luy jaar-jaar Sénégal ak nit ku ñuul, wax la ñun fu ñu jëm, wax la lu ñu bëgg a bàyyil suñuy sët ak suñuy jarbaat ak suñuy doom. Loolu mooy révolution. Il faut que ngeen polyvalent. Yéen patriotes yi lay waxal. Vous avez lutté ba ngeen génnee lu fi ne. Vous avez lutté ba génnee saay-saay fi ne. Jeexut, c'est le début du commencement. Parce que xam ngeen lu tax suñu administration dafa infecté wu? Xam ngeen lu tax suñu système politique bi ci boppam moo bëri ay bandits intellectuels? Parce que xam ngeen lu tax dëkk bi ci boppam moo am problème éducation ak discipline? Parce que xam ngeen lu tax dëkk la boo xam ne depuis 60 ans ci feebar la ne? Depuis 60 ans la ñu ŋàcc deretu dëkk bi. Sénégal dafa nekk ci en état de perfusion. Tout ce qui est vitamine politique da ko manqué. Tout ce qui est vitamine géostratégique, géopolitique da ko manqué. Tout ce qui est vitamine économique et sociologique, Sénégal da ko manqué. C'est à refaire dans ce pays. Tout est à refaire, comme ni ko comédien bi waxee. Ce pays est à refaire, tout est à refaire, ce pays-là. Léegi nag, su fekkee yéen, déglu leen ma de, su fekkee yéen da ngeen bëgg a defar Sénégal te ngeen am lu ngeen laal bàyyi lee, dëkk bi du mës a baax. Loolu man maa leen ko fii wax. Dégg ngeen? Déglu leen ma de. Soo leen bëggee defar Sénégal, nga noo leen di def? Professeur boo xam ne saay-saay la, ngeen ñef ndeyam ci kaso gi. Enseignant bu saay-saay, ñi ñef ndeyam ci kaso gi. Docteur bu saay-saay, ñi ñef ndeyam ci kaso gi. Sëriñ bu saay-saay, ñi ñef ndeyam ci kaso gi. Ministre bu saay-saay, ñu ñef ndeyam ci ba teg ko fee, ñu dem. Dëkk bi noonu lañ koy defaree. Mais bu fekkee dëkk bi dañuy cibler ay quelques nit, am ñu ñu bàyyil, am ñoo xam ne dañuy jéem a maslaa ak ñoom parce que ay borom dara la, daraja lañu, ñu mel ni Farba Ngom par exemple. Farba alaloom fa la ko amee. Ma ñëw ci moom encore. Xam nga, nit bu fekkee daraja bu mu liggéey la moo ko moom, su boobaa sax mun nga ko défendre. Mais yow kii millionnaire moom munoon na ko doon, mais milliardaire munu ko doon. 1 milliard sa Farba waru ko am ci dëkk bi. Déggoo leen ma ne Farba 1 milliard waru ko mën a am. Kañ la koy liggéey? Kañ? Yaafus bi moom da nga koy xool muy mel ni pata pouf. Kañ lay liggéey 1 milliard laa leen wax. Léegi waxatu ne ñu ne 10 milliards, 20 milliards, 30, non, waxatu 100 milliards, ay 140 milliards ngay dëgg ñoom Tahirou Sarr, ah, ay 300 xaw ma naka sangam nangam milliards. 1 milliard égal 1000 millions. Benn milliard 1000 millions la. Est-ce que dëgg ngeen baalu may wax? Milliard du 100 francs, du 1000 francs, du 1 million. Il faut que ngeen yeewu. Est-ce que dëgg? Est-ce que dëgg? Kenn waxu leen ngeen jël violence pour régler dëkk bi. Dama bëgg ngeen am dëgg déggin. DJ Yves, I don't say that. Open your mind, my bro. Waxuma loolu de. Bu leen jël sama wax ngeen tawi ko. Dama ne dëkk boo ko bëggee defar, am na ñoo xam ne faaw nga ñef seen ndey laa wax, parce que lu ñu def moo war a tax nga ñef seen ndey. Mais c'est très simple, mon frère. Dëkk boo xam ne da ngay gis maire bu feebar du ñeme dem hôpital. Xam ngeen lu tax maire bi du dem hôpital? Xam ngeen lu tax maire bi du dem hôpital? Parce que maire bi 5000 la amul. Am na maire yoo xam dañuy jékki-jékki arrêt cardiaque la ñuy dee seen kër. Tey am na ñuy manifester pour Farba gën. Non, ñu ne buñ ko bàyyiwut mën na dee mort subite, mën na am mort subite. Ay alibi la, dañuy fen.
La kañ ngay bàyyi dul grand? La kañ ngay bàyyi dul grand?
Gis nga lii, genre yi ñoo tax Sénégal du avancé.
Genre yi moo tax Sénégal du avancer, parce que pour man nit da nga war a conscient ci lépp looy def. Yow miy wër tey nga ne da ngay défendre ma Samba wala ma Demba, pourtant kooku ngay défendre yaa ngi dégg ay milliards ñu ko épinglé ci ay milliards. Yow moment boobu noonu tey seen naa Ousmane Sonko ba muy opposé wu fii la des ci réew mi ak njabootam, dawul génn réew mi, fii la ñu des, mu taxaw dëggal boppam ba tey ni ñu Yàlla joxe nguur gi. Mais ñi nga xamante ne démb peut-être dañ doon gëmloo Sénégalais ni ñoom ci dëgg lañ nekk, lan moo tax tey yéen ñi nga xamante ne yéenay défendre régime bi fi nekkoon, toogaat leen ngeen def benn analyse. Analyse bi mooy lan? Mooy ngir Yàlla ak yonent, toog leen ngeen bañ a fen seen bopp, ngeen bañ a nax seen bopp, ngeen jël seen xel delloo si ko, xool lan moo tax ngeen questionné seen bopp, lan moo tax bi ñu perte régime bi ñoom ñëpp ñu daw génn réew mi. Maanaam loolu rek war na leen mën a jàngal, loolu kese képp war na leen mën a jàngal pour ngeen xam ni carrément ñi ngeen di défendre jaruñu ko. Parce que tey ñoom ñëpp la majeure partie daw nañ génn réew mi. Pourquoi ñu daw génn réew mi? Tey bu fekkee da nga jël problème Mame Mbaye Niang teg ko, ñaata doomu aadama ñoo ci faatu? Tey moom Mame Mbaye Niang boobu noonu mi taxaw doon wax rapport amul, rapport nangam, tey bi ñu ñàkkee réew mi pourtant Mame Mbaye Niang ba tey ñemew fee teg tànkam. Lan moo tax bu fekkee moom moo ne ci dëgg? Tey nga jël benn Adji Sarr, même chose. Nga jël moom Macky Sall mi nga xam moo leen jiite, même chose. Madiambal Diagne barki Dembo Ndiaye xaw ma Demba la dem aéroport ñu refoulé ko, ne ko doo mën a génn réew mi. Tey nga xëy dégg ñu ne la rapport épingle na ko, da koo épinglé, rapport scientifique bi da koo épinglé ci lan? 20 milliards. Ngay xëy di dégg chaque jour ay détournement, ay milliards rek ngay dégg ci loo xamante ne ci doowu sénégalais yi lañ ko doon utiliser. Tey leb nañu ay bor bàyyil ñu ko fi, sàcc nañu suñuy milliards, dem nañ seen yoon. Lañ fi waroon liggéey liggéeyuñu ko. Tey bu fekkee BRT bi ñu fi bàyyil ay bor keppañu ci topp, bu fekkee APS bi ñu fi bàyyil ay bor keppañu ci topp, maanaam lépp loo xamante ne Macky Sall tey investir na ko ci biir réew mi ci loo xamante ne suñu ñàkk la ñun, ay bor mooñ ci fekkaat waaye du leneen. Kon les gars, ngir Yàlla ak yonent, kañ la ñuy conscient ñun xam ni ñun il est temps ñu delloo si waat suñuy xel.
Moom dañ koo dénk suñu alal ne ko ah wax dëgg Yàlla ci assemblée bi votel li yenu maanaa, votel li yenu maanaa, waaye ñoom dañoo votel lu leen neex, pasar pasare alalu Sénégal. Léegi ñoom nee nañ dañoo génn di manifester wu. Li ñuy manifester wu nee nañ xam nga lan la, pour ñu libérer Farba Ngom sàcc nga xamante ne moom taal nañ ko ba pare, pour ñu libérer xale yi réew yooyu di saaga Ousmane Sonko, pour ñu libérer leen. Waaye ñoom waxuñu pour ñu dem jëli Macky Sall àtte ko ci dëkk bi, waxuñu loolu de. Waxuñu pour ñu génn manifester wu pour ñu andi sàcc yeeg bande ñi sàcc suñu alal, waxuñu loolu de. Yooyu yëpp waxuñu ko, lijjantiwu leen. Ñoom li leen intéressé mooy ñu libéré bande yeeg criminel yeeg sàcc yi, alal ji ñu doon sàcc ñu amaat ko, te ñoom mënatuñu amaat dara ndax robinet yi tëj nañ leen. Robinet yi ñu daan rootee ñoom dañ leen a tëj, amatul, amatul. Léegi ñun ñëpp a yem pied légalité, da ngay liggéey am xaalis, boo liggéeyul doo am dara. Tu travailles, tu gagnes, tu ne travailles pas, tu ne gagnes rien du tout. Donc loolu mooy problème bi, du dëgg. Waaye est-ce que jar na mer? Jaru mer, jaru mer. Ndax Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, même que même.
Su ngeen bëggee defar réew mi, il faut ngeen construire un nouveau type de Sénégalais. Réew mi Sénégal, bu ngeen ko bëggee defar, il faut ngeen construire un nouveau type de Sénégalais. Pour ngeen construire un nouveau type de Sénégalais, il faut ngeen appliquer texte yi. Jamono Ablaye Wade am na lu ñu fi doon wax ci xew yi, du ku mu neex baare tali xew ba heure bu la neex. Jamono Ablaye Wade am na loi. Le ministre Bamba Cissé rappelé na ko, la mendicité sur la voie publique est punie. Texte yi ngay Yàlla Yacine Fall appliquer leen ñu texte yi. Su ngeen appliqué wul texte yi, mun leen créer un nouveau type de Sénégalais. Il faut un nouveau type de Sénégalais, il faut construire un Sénégalais. Tabax nit moo gën tabax dëkk bi. Balaa nga tabax dëkk bi, da ngay tabax ay nit ñi. Soo tabaxee dëkk bi tabaxoo nit ñi, nit ñi ñooy yàqaat dëkk bi. Parce que dëkk bi ñi ci dëkkee di doon ay doomu aadama ñoo koy yàq. Kon ñooñu ngay tabax bu pare door a tabax dëkk bi, sinon lépp lu ngeen def dañ koy.